Ousmane Sonko, s'il te dit que suba lay dee, day dee suba. Sonko bu la waxee ne la man du ma toog ak diw wala dootuma bokk ak diw taabal, bul insister, du ko def. Mënoo fexe ba mu dellu si ginnaaw. Te man xawma lan moo xew ba Bougane jékki-jékki rek ne dana opposé wu ak gone gi. Te moom ñi doon wax naan dañuy acharné wu ci kaw kii, maa ngi fàttaliku journal Les Échos moo njëkk a bind ci affaire Adji Sarr pour la première fois, les journal Les Échos. Mais Bougane ne dee information bi kenn du ko jàllale sama rajo.
Ah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Ñemewul loolu.
Ne dee lii kenn du ko fi jàllale parce que Ousmane Sonko bi gars yi dañuy acharné wu ci kawam. Man du ma neex lu ma xool lu neex Bougane ba toog ma toog fii naan dama koy xool barke Mouhamad. Mais lan moo xew ba Bougane jékki-jékki rek
Def changement catégorie.
Waaw.
Est-ce que du deuxième tour bi tam moo ko bàyyee ko?
Avant deuxième tour bi la. Man deuxième tour yi la.
Boobu jàpp.
Man moom moo waxee dëgg rek te Yàlla tax. Man moom dafa am lu ma échappé. Xaw ma nag bu ma ñëwee toog ci sama ruq bi la, man daal xaw ma. 2019 ñëw na. Digoon na fi tam Sonko ne ko bu ma jàllulee dinañu ànd. Sonko tamit demal na ko fële.
Waaw.
Xaar Yàlla. Comprendre li ma la Bougane Gueye Dany ba ñu xañee Ousmane Sonko ne ko xaw ma doo def lan, mu jox ko Sen TV 31 décembre boobu noonu.
Oui.
Dany.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Muñ rek.
Xëy na dina ko mës a leeral.
Voilà.
Dana ko leeral.
Est-ce que doonu ko invité tam ngeen laaj ko lan moo xew?
Deuxième tour bi mu mujjeewul am moo tax, parce que daf ne woon day xaar deuxième tour.
Man de vraiment, man yii ma fi nettali sax gës néew nii.
Risque la de.
Am na yoo xamante ni nii sax boo demee xam naa ni ay secret d'état la.
Risque la.
Waaw, mais loolu nag lu passé la, réunion yeewu bi loolu lu passé la.
Non, passé na.
Bon, ba pare vraiment Ousmane Sonko aussi ak lu ko waaye mën a waxal tamit. Bon, nekkul daal, xam naa ni daal soxoru. Benn ñaar.
Non, wane na ko démb sax.
Li may wax gaa ko chaque jour ne ko yow xam nga lan moo la sonal, yow boo waxee dara ci wàllu politique moom xanaa nga xanaa dee am wala dara, mais mënoo fexe ba loolu noonu doo ko respecté. Yii ngay dugg nii yëpp loolu mooy ci dugal. Ousmane Sonko, s'il te dit que suba lay dee, day dee suba. Sonko bu la waxee ne la man du ma toog ak diw wala dootuma bokk ak diw taabal, bul insister, du ko def. Mënoo fexe ba mu dellu si ginnaaw.
En tout cas.
Yàlla moom bindee na ko loolu moom.
Yërmande bi moom.
Waaw.
Yërmande bi démb wane woon.
Kantaa nag affaire di partager alalam, wallahi jël alalu Pastef Ousmane Sonko joxe ko, loolu du dara ci moom, du dara ci local yi ak ci député yi. Man laa xam ne kii du doomu aadama. Ba pare gars yi itam déggal ka loolu. Man de lii jàng naa ko ci moom.
Man de
ci li ma dend kës néew, li ma toog ak moom a kës néew nii.
Loolu dama la koy confirmer.
Te démb rek mu ngi wax bay tudd yonente alayhi salaatu wasalaam ci lu jëm ci wàllum jéggale.
Ah, foofu.
Pour l'instant yow ay idée rek nga mën di indi. Nga toog di leen seetaan ci jiwu gi ñu ne sur les 91 milliards nguur gi joxe na tant de milliards. Nga ne stratégiquement mbir mi nii la waroon a demee, nii ak nii ak nii mooy sama gis-gis. Ñu ne la ah, ci wàllum inondation yi de ren plan décennal bi waroon jeex 2022, nguur gi kat nee na ren du am plan Orsec parce que lii ak lii. Nga ne lii instant bi noonu rek nga mën a opposé wu, ngay opposé wu ak ay débat d'idées. Dégg nga, bu ñu demee ba 2 at ak genn wàll jàpp 2 at, Yàlla tere tereeti ko, dund gi wàññeeku, lii ak lii ak lii ak lii, nga commencé bind préfet di wax ne dañuy manifester contre la vie chère, dañuy manifester lii ak lii ak lii ak lii. Préfet jox la wala mu ñàkk laa jox. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, soose 2 weer, 3 weer.
Nga ne lii jaarul yoon.
Ah.
Nga ne ko wàññi dund.
Nga ne ca mbedd ma nga jëm. Yow kay mosoo jógee kon ci mbedd mi.
Ay woon ci buntu kër.
Ca nga dëkk.
Da nga demaat foo miin.
Mosoo jógee ci mbedd mi. Man daal opposition man d'accord naa. Waaw, critiquer aussi d'accord naa, mais critiquer pour critiquer wala insulter rek pour insulter, saaga yi moom boo bëggee dégg dëgg moom sa waay, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, war a jeex de.
Est-ce que
Waaye yow soo c'est fii ñu bëree bëri dañ naan saaga yi dafa war a jeex parce que nekkuñ ci victime. Waaye boo ci nekkee victime bañ defal la montage wala jaxase la ak say soxna, jaxase la ak say doom, Jaxase la ak àddina, yëngal sa kër.
Yëngal sa kër. Garaaw de.
Ousmane Sonko li mu dund moo tey ne lii dana dakk.
Wallaahi.
Te dafa bien placé sax nag Pour xeex ko moom.
pour wax.
Moom dafa bien placé moom pour xeex ko.
Ko dund de.
Attention de.
Fii de yaakaaruma ni opposition dina fi juddu.
Ba mën a dund lu dékku lu raw li nga xamante ne moom Ousmane Sonko dund na ko.
Dékku na ko ak
Loolu moom li am am na ba pare.
Déedéet, ñoom sax ñoo ko dul nangu. Xam nga lu tax Sonko du ko nangu? Sonko du jàpp démocratie wu réew mi toroxal ko. Déggoo ma de, Sonko dafa xeex pour démocratie bi. Fi mu toll woon mu ñëw rombal ko fa. Du ne yàgg yàggaaral nag ñàkk fayda ba lu waay jëlee ca mbedd ma rek ñëw xëpp ko ko, ñu naan c'est la démocratie. Ko fi def nañ la tey ci gàngug lem.